Ay lycée képp la mës a jàngale. Benn bi mu def fa 6 ans, beneen bi mu def fa li nga xam ne moo nekk 12 ans, mais mës a jàngale ci li nga xam ne moo nekk ci CM. Donc nee na képp koo xam ne tey da nga jóg pour yàq deram wala gàkkal deram, na nga xam ne daal lu mu ci mënti doon, yoon dina def liggéeyam, moo xam ci reddition des comptes ak lu mu ci mënti doon ak koppar ga nga xam ne daal sàcc yi, comme ni ñu ko waxee, dañoo jël alalu askan wi ne ko furaas dem ak moom. Kenn ku ci nekk yoon dina la topp.
Loolu mooy diaboliser, loolu mooy nit yi bu ñu nekkee ci les choses sérieuses, di nekk di lijjanti koppar gi, di yóbbu ñenn ñi ci kaso bi pour ñu teg leen ci yoon. Ñeneen ñi ci des ñoom ñi ngi manipuler, indi bëgg a indi beneen problème pour mu muur bi. Mais bii yaakaar naa ne li ko muur yombul, parce que coowalu milliard la. Donc dégg naa xale bu jigéen bi nekk démb bul xëy di mu daal di andi ay kaddu jëmale ko ci Dame Mbodj, wax ba nosal bakkan bi noonu xaw a jooy. Gis naa si sax ñenn ñu naan ah kii de ni muy waxee, soo ko déggee sax nga xam ne ni muy waxee dëgg la. Am suñu naan Bah Diakhaté sax waxoon na lu mel nii, am suñu naan la Abdou Nguer sax waxoon na lu mel nii. Man leen comme kay nag média woo média, influenceur woo influenceur, nit koo xamante ni homme politique la homme politique moo addu woon jëm ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Tey suñu ñëwee ba ay meilleur chroniqueur ak ñoo xamante ne ay saagakat lañ bañ tëj leen ci kaso bi ba génn leen, ñu nekk ay frustré, suñu ñëwee di addu di dem si yenn cas yi, mën nga koo bañ a gëm. Mais man lu ma la mën a xamal, ma mën la ko xamal, may xale bu jigéen bi yor naa tel te naa yor téléphone de. Moom li ma dégg mu wax, yow déjà nee nga bac ci 15 ans, doyeetu la nga ne yow yoroon nga téléphone, dala doon woo di la menacer. Demoon nga ba benn moment bëggoon nga ko wax sa papa, mais au final da nga xam ne sa papa dafa tàng deret, su ko ko waxee leneen mën na la koo indil. Waaye yow pendant tout ce temps yow yaa ngi dund, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, ba tey jii nii ñu violé la, yaa ngi dox correctement. Ah, wala viol yow woon amatul léegi. Viol dafa bëri façon. Violé la.
Benn façon la ñu xam.
Yow nee nga dañ la violé, yow wàcc nga daw dox correctement, sa yaay seetluwul ni yow amul lu manqué si yow wala sa doxalin changé na. Sa papa seetluwul dara. Ah, kon bu boobaa de bu fekkee ne viol am na, kon de njëkkeewu ko foofu, xanaa amaan na beneen viol bu jiitu woon viol bii. Nañ waxante dëgg. Tey boo yoree sa doom mu nekk xale bu ndaw di jàng, la moindre des choses bu wàccee, bu amee lu changé si moom, su ko ko papaam waxul, yaayam dina ko ko wax. Léegi nag moom nee na comme koy moom camouflé na loolu, yaayam yëgul, papaam yëgul, keneen yëgul, mu ngi jàng di wàcc di am lu ko professeur ba di def, muy dem ak di ñëw te papaam mosu ko seetlu. Ah, damay jàpp ni kon am na lu fa njëkk a jaar laataa lii di ñëw. Loolu nag bëgg naa mu leeralal ma ko. Beneen bi si des, tooñ lu na ay parents, parce que nee na moom âge bu mu amoon, amoon na téléphone. Kon damay yëg jàpp ni peut-être ay parents responsable ñu ba moom mu nekk âge toll âge boobu ñu koy jox téléphone, bañ koy woo ci téléphone bi di ko si menacé ak naan ko boo ko waxee kii, boo ko waxee kaa. Gis nga wax bu defee nopp yi koy déglu ni pëlëng nite. Nee naa le cas de Adji Sarr Ousmane Sonko dafa yee Sénégalais yëpp yëpp yëpp, ba pare yàqal ñenn ci ñi nga xamante ni dañ leen a violé, parce que da ngay dem sax di wax ay cas de viol duñ la gëm, parce que li fi xewoon si réew mi, li ñu orchestré woon, médias yi ñu fayoon, nit ñi ñu joxoon ay kër fële sa Point E, ak nit ñi nga xamante ne jëndoon nañ fi ay clé, ak ñi nga xamante ne nekkoon nañ fi naan Adji Sarr sama mag la, sama rakk la, ba ñu jox leen ci xaalis bu dul jeex. Moo tax ku toogati di wax waxi viol um xëy yow si boppam, maanaam da nga si doo si am carrément carrément loola leer, tant que amaana moom demul porter di plainte ba ñu xam, ba ñu situé li nga xamante ne mooy responsabilité yi. Parce que dégg naa ko mu wax, mais ku mun jouer film la bu fekkee li muy wax du dëgg, parce que ni mu koy waxee day am benn sentiment boo xamante ne boo ko déggee da ngay jàpp ni dëgg la, alors que du dëgg.
D'accord.
Donc kon comme caporal moom, d'après caporal laay wax, diggante na ak daam bi nga xamante ne mooy kañ jël tuuma ga teg ko ci kawam. Mu ni loolu dara du ci dëgg. Femme bi nee na loolu dëgg la. Léegi daam citation directe la def, nee na ko demal nga porter plainte bu nekkee ni dëgg la. Léegi nag femme bi na dem porter plainte bu fekkee ni yaa xëyti mu laa naa li muy wax dëgg la. Na dem mu porter plainte ñu xool, parce que ñun nii dañoo bëgg a xam. Am naam amul. Point d'interrogation la. Ku jigéen ki wax na dëgg, xamuñu. Waxul dëgg, xamuñu. Li koy firndeel mooy ñu dem ci kanamu yoon. Waaye man daal jaaxal na ma le temps, le fait que mu toog ba heure bi benn di ko doog a wax. Ñaareel ba ci des mu bàyyi ba ñu war a yóbbu ñi ca haute cour de justice, ñee ñu leen di tudd ci ay dépôt à terme. Ñeneen ñi ci des ñu leen tudd ci ay koppar yu dul jeex. Mu génn di doog a wax. Moom temps yi yëpp, année yi yëpp, moom femme bi fu mu nekkoon, ci lan la nekkoon ba mënul woon a wax, mu bàyyi ba heure bi muy wax? Jigéen ñi nañ defar seen image. Je me suis dit que li dal aji mii, mu dem fekkee Suisse di sol baa bu rouge ak pull bu rouge ak dàll yu weex, ñu koy filmer muy daw di boole waate. Yaakaar naa ne jigéen bu nekk war na kaa war a mën a moytul boppam. Nga dem ba nekk si mag bu jëm, war a construire sa famille, war a am sa jëkkër. Góor boo tourné rek kooku di daw nan la yow da nga dañ la joué loo benn film boo xamante ne Sénégal say moroom ñëpp fi nekk ñu joué loo ko nga bañ, nit ñi bañ, yow nga nangu ko. Yaakaar naa ne loolu la war na mën a tax jigéen du nekk Am loo xamante ne tey jii nii da koy seet si diggante ak boroomam, mais da koy seet si diggante moom ak société bi. Ah, am na amul nag, amul xayri li daam wax, man loolu laa d'accord. Na dem porter plainte, yoon def liggéeyam, ñu xool fan la mbir mi di mujjee. Léegi nag bi yoon kenn du fi bàyyi la ay cas de sosalaate yi viol. Bi yoon kenn du ko fi baale. Te bu boobaa dina wax ñan ñoo ko fay pour mu génn def vidéo yooyu.
Ay accusations yu grave la.
Mais moom dafa waroon a def temps yi am na ko ñu fi doon accusé ku jëkk jabaram génnoon def vidéo. Fallou dina la wax kan la. Am na ko fi génnoon ku ñu doon wax temps yi mu génn, jabaram génn def vidéo daal ni kii li ngeen koy wax lii si gën a ndaw, lii lay def ak lii ak lii ak lii, ñaata yoon. Léegi nag moom génn na. Après bu ñu ko yóbbuwee na génn wax ñan ñoo ko fay, ñan ñoo ko wax loo wax ci ak ñan ñoo orchestré lu ñu mel, parce que affaire cas de viol moom fii Sénégal kenn du fi baalati kenn ay cas de viol, parce que dafa yóbbu ay bakkan, am si ay blessé, am ñu si torturé, am ñoo xamante ne ba léegi fi ñu toll nii buñ ko xalaatee seen yar xel day dem fu sori.
En tout cas, c'est grave. Am fu mu yóbbuwoon réew mi.
Donc na génn porte plainte mu nekkee li muy wax dëgg la. Waaye nag femme bu ñeme la, yow dañ laa violé nga dem ñibbi nii sans dara.
Viol.
Yaa booba defoo dara.
Te nee na moom ca digg mbedd ma la.
Waaw.
Ca xawma ban stade.
Dañ arrêté.
Ca digg mbedd ma la.
Diggu mbedd.
Digg mbedd. Ca digg mbedd ba.
Ndaw fàngaaral.
Kii ko mu yàpp.
Ma ne ko diggu mbedd.
Kii ko mu yàpp.
Ah.
Daa jeex.
Xëy yaay ba ah war naa jeex fi toll dama
Digg mbedd la kay.
Heure ba jeex na, heure ba jeex na.
xiif.
Non mais ala balaa heure bee jeex, oto yi.
Waa, est-ce que duñu ndekki dina caporal vraiment?
Oto yi. Oto yi.
Ndekki kay xanaa ay 2 heures.
Oto yaa ngi def buzz de.
14 heures jot na.
Oto yi.
Oto yan?
50 millions yi.
Oto yi.
Non mais attendez.
Non,
Attendez, man j'ai failli oublier li xew Touba.
Waaw, li xew Touba.
Oui.
Benn bâtiment bu daanu ci ay nit la.
Ndeye Astou, Li nga doon wax ci immobilier encore, ça revient ci cas bi.
Non, ça revient parce que nit ki mënoo jël 100 millions di ko def ci tabax te doo xool li ngay tabax.
Mais tabaxkat ba tamit kañ ko jox?
10 dee nañ ca nii.
Te ñu ngi naan sax 11.
Te dina ko ëpp.
11 personnes.
Parce que ña fa nekkoon ñoo bari. Ña fa nekkoon a bari. Heureusement gars yi teel nañoo ñëw sax. Nañu xool li ñuy tabax. Da nga jël am maçon, xamoo lu mu maçon wee rek nga jël ko rek jox ko sa chantier. Chaque jour gaa fi am. Ñu ngi leen di masaw, di leen jaal, di jaale waa Touba yëpp.
Mais xam nga caporal tamit, nit bu la joxee chantier am, franchement jox la xaalis, hein, moom du maçon, mais yow mi nekk maçon, yow lay jox koppar nga war a mën a jënd ciment bu doy, jënd fer bu doy, boole ci sable de qualité.
Dama ne. Li loolu.
Suuf day am qualité.
Moo tax ma ne la.
Waaw.
Suuf bi dafa yokk.
Du ma tabax kat, mais xam naa xam naa ni suuf day am qualité.
200 000 lay jar léegi. Suuf bi 200 000 lay jar saagu camion 20 mètres bi. Kooku Birame Souleye laa ci interpellé directement. Gars yi seen grève bi metti na.
Wax dëgg Yàlla, dañoo bëgg a brique.
Promoteur suuf yi.
Oui.
Seen grève bi metti na te sénégalais ñu ngi koy yëg. Boobu ba léegi un mois ñu ngi grève, ñoom ñuy jaay suuf. Léegi 20 mètres suuf 80 000 la doon jar, léegi 20 mètres bi 200 000 lay jar. Comprendre nga? Suuf bu amul fer du jar, suuf bu amul béton du jar, suuf bu amul ciment du jar. Kon ciment bi ak béton bi yëpp ñu ngi ko stocké parce que suuf amul. Suuf la ñuy tabaxee, suuf la ñuy birigee, suuf la ñuy raaxee.